Ak toujours équipe.
Mbokk yi, rafetlu bu baax a baax ànd beeg Sen TV. Ba tey ñu ngi ci safar ba 18 safar édition 2022. Tey nag jamono ji ñu ngi kon déplacé wu dem ba Touba Bagdad, nekk ci kër Serigne Moussa Touré, di taalibe ci Serigne Moussa Cissé Ñambe Daaru. Ñu fas yéene nag waxtaan ak sëñ bi ci ay poñ yu néew. Sëñ bi, ginnaaw boo nuyoo ñi nga xam ne ñoo lay teewlu, nga fàttali yaay kan, ak it laaj bu njëkk bi mooy màggal gi, noo leen koy dundee fii?
Waaw, ñu ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak ñu bokkal jotaay bi. Di leen nuyu, di leen tiyaara, di leen ndokkal baax, di ñaan Yàlla mu nangul sunu màggal tey wakkat yu bari te amee ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, waaw.
Màggal gi fii Touba Bagdad, nuñ ko fi fas yéene jëmmale?
Aywa, niñ koy jëmmalee mooy ni ko sëriñ bi bëggee. Defe naa ne cant la wax, cant leen ma Yàlla. Yàlla defal na ko ci ay xewal ak i may yoo xam ne cantu boppam nga xeeb na ko ca. Ne nañ ko santale Yàlla. Waxoon ne di ko dalee ci ganaar ba ci gëlëm, lu ci waaye nanga ko ca man nanga ko ca def. Fii ci Baxdaad nag noonu lañ fas yéene taxawalee ko: jàng alquran, jàng xasida, waxtaane Yàlla ak mbaaxu Sëriñ Tuubaa ak bendeel jaam yi ci mboolem xeeti xewal nag, te Yàlla tax. Waaw, nii daal mooy.
Ñambe Daaru, bu ñu waxee turam, ñu bëri xam nañ ko. Mooy kan Njambe?
Njàmme Daaru, Cheikh Moussa la tudd, dëkk bu ñu naan Daaru Kër Mor Xuraja, di taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne du ci moom la yoon wi tàmbalee, waaye way juróoma di sëñ Mor Xuraja mooy ki joxoon boppam Sëriñ Tuubaa, mu boole ko ci Amadou Fa Jama Ñang. Kooku nag moo jur Cheikh Moussa Cissé, ñu ko wax Njàmme Daaru. Kon taalibe Sëriñ Tuubaa la, di doomu sëñ Mor Xuraja Cissé. Kooku tey moom ne Njàmme Daaru. Ah, di kenn nag ci njàmbaar yi nga xam ne dañuy yaatal liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Xëy na loolu laa wax, coow li topp ko ak tur wi siw. Waaw, ndax dafa yëkkati benn këllima boo xam ne te mooy këllimatu laa ilaha illallah. Def naa loolu moo tax mu siw. Te këllima boobu mu yëkkati nag mooy turub lislaam. Ah, waxul ko rek yam ca, waaye dafa ci yar ay taalibeem, tàggal leen ca, xamal leen ko, bañ mën ko xam te yëg ko te dund kooku mooy Njàmme Daaru. Bis bii nag wax na ne ñëw na Tuubaa 40 at yoo xam ne mosu koo manqué benn yoon. Kon ñëwee na fi nu ne ba bi mu demee ba tële, nga xam ne man da toog bëkk ci Tuubaa ngir mage, mu ne nag mag bisub Sëñ Tuubaa bii duma ko neenal. Sëñ Tuubaa waxoon na ne fu mu fekk waaye na ko màggal. Kon am naa gàllankoor ci dem Touba, waaye ku mën a dem Touba demal Touba nga màggali ko, ku mënta dem Touba ñëwal Daaru fekk ñu màggal bi. Def naa def na ko Daaru lu war mat 7 at. Màggal gam njëkk a màggal bi bët setee ñu nayu ko, daf ñu de bi ma daree dem Touba ba léegi de Dafa mel ni ren laa doog a màggal. Ñu ne ko lu tax? Mu ndax bu ma demaan Touba, waa Touba ñooy génn seen néeg jox ma, wàcc seen lal jox ma, togg seen ñam di ma jox, tànk seen ndox di ma jox, ba màggal gi ma ñibbisi. Waaye màggal gii nag lañ ma daan defal foofu lépp man maa ko def fii tey, kon gii laa gën a wóolu. Kon moo tax daa di wax ne màggal ak tukki bokkut. Boo tukki see da ngay ñëw teg sa wëlis, teg sa bagage, toog, ñu lay jox ngay lekk, di la jox naan, ba ñibbi jot nga dem ñibbi. Yaakaar naa ne ka lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan, bu tiyaa bu amee moo la ko ëppale.
Alors Njambe tamit moom mooy sëriñ ñu naan Yàlla Yàlla yi mu am amalgame, maanaam ñàkk déggin bu am ci mbir yi. Yenn saa yi nga dégg ci yenn yu xaw a ub bopp. Loo ci mën a wax, maanaam bu ne Yàlla Yàlla ñu si bëri dañ leen xaw a joxoñ, di leen xaw a stigmatiser, di leen xaw a féetale foo xam ne amaana peut-être loo ciy leeral.
Waaw, loolu moom yàgg nañ ci leeral. Wax naa ci njëlbeen léegi fi Cheikh Moussa jaar ak way juróom. Kon yaakaar naa ku xam ne xam nga Sëñ Tuubaa ci dara wala nga gëm Sëñ Tuubaa, war nga xam ne def lu Sëñ Tuubaa defar lu yàqu newu ca. Sëñ Mor Khoré Sëñ Tuubaa ko defar ci lam ay seede yu wér ceng. Sëñ Mor Khoré jee boobu moo defar Cheikh Moussa ci seen yu leer naññ, doon sëriñam it nag. Ba mu demee ba génn àddina moom sëriñ Mor Khoré Ja, Cheikh Moussa sëñ Bassirou Mbàkke la jox boppam, ànd ak moom di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba sëñ Bassirou Mbàkke ne ko gërëm naa la, ku la songati mu jës ay tànkam. Doomu sëñ Tuubaa ko wax, du fekke nañ ko. Mu jógee ca ànd ak sëñ Abdou Lahat, sëñ Fàllu, kon tos tool boo xam ne keroog bañ ko ruujee, damay tool bi suma duhut sama tool, du tool sëñ Fàllu, tool ak sëñ Tuubaa la. Ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa moom tool bi. Tool boobu leen ba muy sotti sëñ Fàllu wàcc liggéey. Sëñ Abdou Lahat moom la njëkk a téye ci lool boo xam ne mbay la, tuddee ko sëñ Tuubaa. Ànd ak moom ba xëy làkk ngir moom sëñ Abdou Lahat, wax ci moom wax yu bari, dafa ko teang yu bari yoo xam ne yëpp teg nañ ci bët. Noonu la àndee ak ñoom ba sëñ Saliou Mbàkke moste ñàkk a doon kii taalibe, moste ñàkk kilifa, ba sëñ Saliou Mbàkke ba mu xëy wàcc liggéey, sëñ Saliou yónnee fa taxul ay ñaan. Kon kii kuy xalaat ci moom dara mbaa nga lam-lam ci dara, dangaa xamul li ngay wax. Ñi wax ñëpp nag ay gune lañ yoo xam ne xamul li xew, waaye mag ñi moom xam nañ li xew. Te it nag cool yëpp dara warlu ko lu dul àgg ci Yàlla te yóbbu jaam ci Yàlla. Yàlla Yàlla yi tudd Yàlla gu bari, waxtaanee Yàlla, bañ askane leen Yàlla. Sunu waxtaan mooy Yàlla, sunu tudd mooy loolu lañ ñu askanele Yàlla Yàlla yi. Du tariixa lañ doonoon démb, lañ doon tey ba léegi moom du ba yomal xam moom mooy ay murit di taalibe Sëñ Tuubaa. Kon loolu tur la wuñu askanale rek, waaye dara yóbbuwuñu ko nag. Loolu xakkata dañoo laal loo xam ne ku ko laal ñu joxoñ la baaraam, loolu lañ ko joxoñ baaraam. Sëriñ si def ko noonu, buur yi def ko noonu. Sëñ Tuubaa bu yemoon ci jàkka ji julli, jàng alquran bii, xoor weeru koor, joxe asaka, kon lii du am tey. Kon lii am tey du am de. Ñeemoon ci jàkka julli demuñ fenn, waaye daal laal lu kenn laalu. Waaw, daal laal lu kenn kaalu. Am laal nag ma dëgg nag muridullaahi lu ko tax a jóg, yoonu jëm ci Yàlla, kaay leen ñu dem ci Yàlla. Loolu fekk doon te ñu xam ko, te ci li ñu xamoon mooy jàng ak julli koor rek moom, waaye àgg ci Yàlla ba xam ko déedéet. Loolee nag moo di yoru murid tey. Moo tax ma ne bis bi tey àq xaa ko jur du sarixat fokk sëñ Tuubaa jële fa mu ko lëggéen, bu yoon ci jàkka ji du fa dem. Moo tax ma ne sëñ Tuubaa rek ay gor, sëñ Tuubaa rek ay jàmbaar. Mbooleem ñi fi nekkoon kenn ku ne bañ la sañ noonu songee da nga ne jóg leen ñu dem. Sëñ Tuubaa rek la ay noonu song mu ne toog leen ma dem. Te caalitut onkul lu ko ko may mooy yëkkati baat boobu te mooy laa ilaa mooy lislaam. Nasaani noor lisaani wal kitaab asmaane xidmati dara ahli kitaab. Kon sëriñ Leneen la, sëriñ yombut, morom moo yomb, waaye sëriñ yombut. Sëriñ daf laa jëlee ci barab yóbbu la ci barab bu gën ba mu la jëlee. Sëriñ daf laa jëlee ci barab yóbbu la ci barab bu gën ba mu la jëlee, da nga yëg ko nag, du la ko wax, yaa ngi koy xamal sa bopp. Waaye yaa ma neex ak askan ak kaala yomb na lool, te ku yokkoon na xam nga ko. Wax naa ko fii ay sëñ daara, jàngi ngeen ba xam li ci téere bi, man ngeen dem ci jàkk ja, lépp lu diina santaane man ngeen koo def ba mat sëkk. Ah, kon buñ ci tegee beneen sëriñ mu gënal la kala doon jàngal lii, mu gënal la ko ba sëriñ boobu moom lu mu la warul, moo la warul àjjana, moom nga yaakaar yomal xiyaam, d'accord, mais kañ nga la koy jox àjjana jëm la war yomal xiyaam ba mu la warul? Leeru fii ngay dund ak moom ba léegi du leer, du Yàlla moom sëriñ bi moomul àjjana, du moom ngay jaamu, du moo lay jaamul Yàlla. La ko war ci Yàlla moo la war ci Yàlla, ci Yàlla jaamab Yàlla la ngay jaamab Yàlla, jaamu Yàlla la war yéen ñaar. Kon xam-xam lañ toppee sëriñ bi, xam-xam na boo ci jotut nag wax dëgg Yàlla, kon topp gi lu muy jëriñ? La ma xamoon laa xam, la ma meloon laa mel, la ma mënoon laa mel, bi ma ànd ak yow naa ngay ma ànd ko yow daal yokku ci man. Kon naa seet sama bopp ba xam wala ma seet yow ba xam, am na ci wàcc yoon. Benn taalibe matu wala sëñ ba matu, waaye dara war naa ju ci ànd gi nag. Waaye ànd goo xam dara du jure, waaye yow laa yaakaar ba yomal xiyaam ak jaajëf su ma xol seet na gërëm naa la kese, ndax Yàlla gërëm na la. Gërëm naa la ak ngërëmal Yàlla bokkut, jaajëfi sëriñ bi ak jaajëfi Yàlla bokkut. Dama wax ne ngërëm kese ak jaajëf kese ak xol bu tedd kese ndey ak bàyyi ci gën. Kon sëriñ xam-xam lañ koy toppee, fexe ba lam xam nga xam ko nam ko xamee, nam mel nga mel ku ngeen bokk jaamu Yàlla. Waaye ku la yéesale boppam nam mel moo ko war a mel, pourtant déedéet, kooku du àjjana. Cheikh Moussa mii nag waxul kenn na ko maa la yoral àjjana, waaye daf ne laaj leen ma Yàlla, ma xamal leen Yàlla, ñu bokk jaamu ji Yàlla. Ku ma jox sa bopp benn su daal yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, li la ñu waxee te loolu la def ci ñun te xam nañ ko. Te loolee nag waxoon naa ne ragal mu ci kenn nag, ku Yàlla bi ne woo naa la ci.
Waaw. Mu mel ni kaddu yi leer na, xam-xam jib na fii ci Touba Bagdad. Ñu doon waxtaan ak sëriñ muy xam-xam bu xóot boo xamante ne bi déggin la laaj. Am mbégte lool tamit janoo woon ak moom, di ko jaajëfal bu baax a baax ci nim ñu dalalee ci këram. Rafetlu bu baax a baax tamit ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sen TV ci yeneen i jëmmi jamono.